Leen dénk kàddu gi, waaye ci li nga gis as gor ak jullit di doxalee, lu kenn yor rek ña ca def rafetlu ko, ndax mënoon nañ bi Cheikh Seck waxee ba pare rek sax nu jox la nga tontu ñu ñaan, ndax li Cheikh wax day yóbbaale parti socialiste, yóbbaale haut conseil, ndax haut conseil bi la tax tey mu ne ci loxoy Aminata Mbengue doxalinu parti socialiste bi. Kon nag xanaa kay ñun dañuy daal di sox tuuti foofa rek, ndokkeel la ci turu Aminata Mbengue, ñaanal la Yàlla yokk sa wér, Yàlla dolli saw fan, Yàlla gën la jàppale ba yéen bii nga xam ne teg na ko ci loxoy sëñ Muntaxa, te ba mu ko tegee ci loxoy sëñ Baara mu wóolu la, nga ànd ak mu gunge ko gunge ba rafet, nga gunge boobu nga di ko defit Sëriñ Muntaxa ci lu gën a rafete, Yàlla gën leen a yàggal ba lii yàgg lool. Aminata Mbengue wax ne bala muy wax waxu boppam daf lay dénkaat président de la République Macky Sall, te xam ne yaa ngi ko téye, téye la nga ko, mi ngi jóge léegi ci xalifa ba, waaye loola it la ko yóbbu rek, ndax dooley kumba moom Sàmba fii mu toll tey ak lii mu yor muy deuxième institution, président Macky Sall la moo la soob gannaaw dogal ak Yàlla mu dénk ko. Te président Macky Sall kat bu xelam dalee la ko sëñ Muntaxa waxoon te nekk ca ba bés bi ki tey, loolaa gën a dalal xel. Waaye na nga ko rafetalee nag di ko taxawee mu ànd ak dëgg, ànd ak fit bu wér ne koo ànd ak xam nañ ne ànd nga ak moom, àndoon Macky Sall ngir jamono, waaye da nga xam ne mënu leen fee nekk ne yéen a yor diine ji, keneen ku yorul diine ji ngeen xoqatal. Moo tax sa position yi ngay jël yëpp par rapport ak li xew ci réew mi, kuy doomi soxna mi ngi la ciy naw, kuy doomi soxna mi ngi la ciy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali. Aminata nee na kon nag seen taxawaay ci président lay jël rek moom soxna boppam, waaye mi ngi lay ziyaare di sàkku ay ñaan ci lii nga xam ne mooy màggal gii te ñu am muy yaakaar bu rëy ci Cheikh wax ko léegi. Ku yëpp jullit sa ndam la ci bésu sëñ Touba bi, ku yëpp jullit da nga sagu ci bésu sëñ Touba bi. Waaye sëñ Touba nag làqu na ñi fi banam ñu gis leen ci zaahir bi muy yow ak sëriñ bi ak ñi ngeen ko bokk ak seen taxawaay ci réew mi rafet. Aminata wax na léegi ci sëriñ bi bi mu koy fàttali ne ko bi mbas mi ñëwee nga yëkkati 200 million joxe, nit ñi dañ doon laaj bii xaalis fu mu jëm, ndeke dafa mel ni am na lu Yàlla yeewoon sëriñ bi ne ko lii kat du xaalis bu ñu ay millions sax di réglé, mais ay milliards a koy réglé. Kon mel na ni daal am na lu déeyoon sëñ Muntaxa mu teel a yee nit ñi ne leen mbas mu soxla xaalis ngi nii. Waaye nag yërmande sëñ Muntaxa du teg Macky Sall mbaa mu teg ko ku mel ne Aminata Mbengue lenn, ndax day jàpp ne bëgg ngeen waaye xaalis yombut. Loolee lañ gis yow nii ngay doxe. Kilifa bu dee ne danga ko jiital da nga koy jàppale. Ni ngeen jàppalee président nag jàppalee ko moom mii ba mu woyof ci moom, du dara lu dul seen yërmande yi nga xam ne gis na ngeen di ko doxee ci biir, ngeen di ko doxee ci biti. Nee na kon nag mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant, tatagal gi rafet na, jot gi ak yëg gi am na. Waaye loola mu wax nag kon man ma dolli ci rek ci wax ci tur waa Haut Conseil bi yëpp ne daal lu Ousmane Tanor Dieng doon def Yàlla ko Yàlla yërëm. Cheikh wax na ko léegi bi Aminata Mbengue ñëwee daf koo dolli. Sa diggante Ousmane Tanor nag kenn du ko wax noonu ndax moom moo ko doon gunge fii. Nga di ko wan ne ko yaay man muy yow, mu itam mu wan ne yaay moom muy moom, ndax daana am na jamono bu ne sax daana la woo ci ay waxtaan yoo xam ne yii su ngeen ko àggutoon du ko def ak yow. Te Aminata am na sens bu toll ni nag fa Ousmane tegoon tànkam mu teg fi tànkam. Haut Conseil bi ñu ngi lay dénkaat Aminata Mbengue nga gën nu ko ñaanalal, rawatina nag ñun ñi nga miin, nu miin la ngay nun na yow nuy ay doomi soxna. Bi mu ñëwee ci bu doomu soxna war a am ci kër gi jox nañu sëñ Bassirou Diakhaté mii ak sëñ Sidi Mbacké doy nañu sëkk ci li nga xam ne maa ngi koy wax. Ndax bu wax jotee mu wax loolu, bu xalaat jotee mu laaj ñu loola kat noonu la koy dénkaat. Nga ñaanalal ñu ko Yàlla may ko fan gudd, Yàlla defal ko wér. Nii mu jiitee parti socialiste ba Cheikh wax ne ñëpp a ngi koy sant, noonu la jiitee Haut Conseil bi ñëpp itam ñu ngi koy gërëm. Kon nag ñu bañ a guddal rek wax ji, ndax li Cheikh waxoon doy na. Yàlla na nga fi gën a yàgg lool te wér. Doomu soxna yi daal sagoo nañu la, ndax li ngay wax Alxuraan nga ko teg ci sunna nga ko def. Bii jamono nag day jamono boo xam ne ku jiitu dégg, waaye la nga newoon démb dégg naa sëñ Abdou Aziz Al Amin mas na ko dee ne la bul déglu, bul geestu fi nga toog. Doomu soxna bu ñaanoon sant Yàlla toog fi, waaye matal nga ko, matal nga. Doomu soxna yëpp nag koo gis ak koo gisut ñi ngi lay sagoo di la ñaanal. Nun lu dégg ci yow ci lu rafet dañuy tey dal di teg na mën naa def lu ëpp loolu, waaye lu dégg lu dul am safaan dañuy xam ne rek àddina demee noonu.
Nit ñi baxuñu Yàlla sax mi nga xam ne mooy joxe, waaye sa taxawaay, sa yëg, sa yar, sa gëm li nga ne, sa taxawu Macky Sall, taxawu ku mel ne Aminata Mbengue ak noonu, kenn nattoo ko woon. Yàlla Yàlla dimbale la, Yàlla Yàlla dimbale Aminata ba ñun ñii topp ci gannaawam it dara bañ ko fakkasal. Nga ñaanal ko, ñaanal réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi nuyu présidente Aminata Mbengue Ndiaye
Ak mboolem délégation bu mag bi ànd
ak mbooleem délégation bu mag bii mu àndal yépp. Te buñ ci tuddee sëñ Aliou Dia, tudd ci sëñ Cheikh Seck,
ci Mor tudd ci Mor Anta
tudd ci sëñ Mor mi, sëñ Mor An Gueye ak mbooleem ñi mu àndal ñépp.
Mor Anta ak mboolem ñoo àndal yëpp. Waaye nag di beral am nuyoo
Nee na mi ngi beral ab nuyoo doomam ji di xaritam
suñu doom di xaritam Sëriñ Sidi Mbacké
di sëriñ Sidi Mbacke Abdoul Aziz, nga xam ne Yàlla def na
nga xam ne Yàlla def na bu ko fi Cheikh Sidi Moukhtar teg,
bi ko fi Seex Sidi Muxtaar di teg,
man la ko boole loolu.
moom Seex Basiru moom sëñ Abdou Xaadir mii lañ ko boole lool, moom la ko sëñ bi boole lool.
Muy ku baax nag, ndax ñoom ñëpp luñ doon ci moom
Muy ku baax. Seex Basiru nee na ñoom ñëpp liñ doon ci moom,
jox nañ ko cër ndax jikkoom
nee na jox nañ ko cër ndax jikkoom ak taxawaayam bu rafet.
taxawaay bu rafet. Mboolem ñu bokkal ñëpp,
Mbooleem ñi mu bokkal ñëpp, ñëpp ko fonk.
ñëpp ko fonk. Kon dañ koy ñaanal bu baax
Sëriñ bi nee na dañ koy ñaanal bu baax ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla saxal ko ci loolu, gën koo dëgëral, ndax day defar rek, te bu sañoon ñëpp ne ci jàmm, te lu mu yor jox ko nit.
barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla saxal ko ci loolu, gën koo dëgëral, ndax day defar rek te bu soñoon ñëpp ne ci jàmm te lu mu yor jox ko nit ñi. Di nuyu sama jarbaat tam
Nee na mi ngi nuyu jarbaatam bii, sëñ Basiru Jaxate mii, di xaritam, di wóllëreb sëriñ bi, di ku baax.
Sëriñ Bassirou Jaxate, moom it di xarit sama wóllëre, moom it di ku baax, moom itam di ko ñaanal
Sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko moom itam, dolli kàttanam.
Yàlla dëgëral ko moom itam doole kàttan. Ñu soxna Aminata Mbengue,
Nee na soxna Aminata Mbengue,
ñu ngi lay delloo am nuyoo
sëriñ bi nee na mi ngi lay delloo nuyoo
ni la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee,
ni la ko Seex Moodu Muntaxa defee.
di la sant bu baax,
Nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm.
di la gërëm, ndax yàgg nga fee ñëw
Nee na yàgg nga fee ñëw
ànd ak président Ousmane Sonko.
ànd ak président Ousmane Tanor Dieng.
Loolu yàgg na, jiitu na 2012,
Nee na loolu yàgg na lool, jiitu na 2012,
waaye ku la xam ku ne xam la ci gore ak dëgg ak gëm li ngay def ak nangoo liggéey.
waaye ku la xam ku ne xam la ci gore ak dëggu ak gëm li ngay def ak nangoo liggéey.
Ñi la xam ba lay seere sax
Sëriñ bi nee na ñi la xam balay seere sax
dañuy wax ne liggéey rek moo la ci yow,
dañuy wax ne liggéey rek moo ne ci yow, waaye soxlawoo alal, bëggoo dara.
waaye soxlawoo alal, bëggoo dara. Loolu nag yombut.
Nee na loolu nag yombatul.
Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax
Sëriñ bi nee na ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax.
yaakaar bi nga xam ne suñu xarit ba Ousmane Tanor Dieng
Yaakaar ji nga xam ne xaritam ba président Ousmane Tanor Dieng mi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ndax mbaaxam ak yiwam
nga xam ne kenn du ko fàtte, ndax ak baaxam ak yiwam ak bëggoon ak nu bëggoon réew mi moo tax kenn du ko fàtte.
ak ni mu bëggee woon réew mi, moo tax kenn du ko fàtte.
Ñu ñaan suñu borom yërëm ko
Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom yërëm ko te sàmm ak njabootam.
te sàmm njabootam. Kon yow mi mu battale liggéey bi
Nee na kon yow mii mu batale liggéey
te ñu ngi ko àndal ñëpp rafetlu ko,
te ñi ngi ko àndal ñëpp rafetlu ko, ànd ko ak yow, te ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla dëgëral la ci ba fa nga bëgg a àgg rek nga àgg fa.
ànd ko yow, dañ lay ñaanal bu baax a baax Yàlla dëgëral la ci fa nga bëgg àgg rek
Barkeb Sëriñ Tuubaa.
jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Soo ñaanee mu nangu de.
Amin.
Faati Balla Ballay si bur sëñ Mbàkke maa noo dëkk ak yow.
Amin. Amin.
Yal na nga fi yàgg.
Amin.
Sa mag yi doy loon nañ la nga ñaanal Aminta bu baax.
Amin.
Ndax xiifu nit ku xiif mënul dara.
Amin.